Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Xoolal lii, maa ngi jàkkaarloo Kawsara Info, Kawsara Info, maa ngi jàkkaarloo waa kër Serigne Thierno Diouf Lambaye, entreprise la, la grande entreprise kër Serigne Thierno Diouf Lambaye. Maa ngi jàkkaarloog maam Thierno Diouf, sëñ Thierno Diouf Lambaye lañ ko tuddee, moo def arc bi. Xam nga kan moo ko dessiné? Mass Mbaw, Mass Mbaw moo def dessin bi. Kii écrire la, écriture laa ko tuddee. Waaye lii la Serigne Touba doon wax naan: wajhal binaiya binaaha ilmi wa hamalin bi sunnatin wa ilmi waxfir liman banaw binaaha rafi waxfir liman amarhum bi jami. Coffrage métallique, waaye tey décoffrage laay wax, décoffré nañ ko, décoffrage métallique cey maam Thierno Dioum. Xoolal lii, xoolal Mass Mbaw, ñoom ñaar a jàkkaarloo nii, ñoom ñaar laa jàkkaarloo nii ci suufu arc bi. Xoolal, ñu ngi nii ci suufu arc bi. Kii mooy Massamba Mbaw, écriture la, moo ko dessin. Dessin bi ngay gis nii Massamba Mbaw la, maa du kook maam Thierno Dioum. Coffrage métallique, xoolal lii, lii daal mooy wax fir li man banaw bi naxaa rafi wax fir li man amarahum bi jami. Nee na sama tabax gi képp ku ci laal, képp ku ci taxee, jégal nañ la, jégal nañ leen. Waaw góor.
Ci la bokk.
Coffrage métallique. Waaw, ñii ñoo def dessin bi. Maam Thierno Dioum.
Création, création.
Mas, mas. Dégg nga loolu?
Lépp moom la.
Dégg nga loolu? Nee na nijaay la, président am la. Mas, Mas Mbow.
Moo ko tracé.
Ah.
Moo ko tracé. Moo ko génne.
Waaw. Xoolal lii, jëlal, jëlal lii.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.